La ñu fale Iba Kane mu nekk suñu président, ku nekk xam ko ci làmb aussi. Roqay Thiam nekk suñu trésorière. Boubacar Niang bu Walf Sport nekk suñu chargé de la communication. Moustapha Niang bu Manoro FM ngir yor suñu secrétariat général. Man ma nekk porte-parole ak chargé de la communication.
Waaw.
Association bi juddu. Ñu xëyaat doxaat wax ko ñi nga xam ne waxoon nañ leen ko ni leen kat bëgg nañ association boo xam ni day am journaliste, am ay technicien de la lutte ñoo xam ni ñoom ñooy défendre journalistes yi, ñoom ñooy participer au développement de la lutte.
Voilà, Moustapha Guèye, def naa question mooy deuxième bi. Lan mooy technicien yi? Waaw, loolu def naa loolu doon laaj.
Waaw.
Technicien bi mooy lan?
Du Tafa Gueye dong moo ko laaj, ndax man mii dox naa dajeeg mbër mu ne ma yow man bu ma la xamee ci làmb sax yàggul.
Waaw.
Nga xëy fi bëgg a woowee sa bopp technicien.
Luy technicien?
Ma ne ko da koy jaawale.
Ñooñu ñan la?
Jatu mii technicien la.
Jatu ban?
Jatu mii caméraman.
Waaw.
Caméra girl sax laay wax.
Ci la bokk.
Photographe.
Waaw.
Bu nekk ci làmb ji.
Ci la bokk.
Technicien nga. Ñun ba ñuy wax technicien ñoo taxoon ñuy wax. Moom bu yoree caméra am parfois dina ñëw am foo xam ni pëcc xóot dina fa bëri ba mën na faa daanu wala mu yàqule fa. Moo tax ñu ne ko kaay ñu ànd ci association bi. Mën a liggéey pour yow ngay am visibilité. Li nga xam ne moom nga soxla ci làmb ji nga mën koo def, mën a liggéey sa liggéey sans problème. Ba ñuy wax technicien ñooñu ñoo tax.
Ñooñu koy photographie.
Moom mooy technicien photographie ak caméraman.
audiovisuel Waaw.
Association bi gën nañu ko leeral naka la tudd, association de quoi et quoi et quoi?
Association bi mu ngi tuddaat encore une fois association des journalistes et des techniciens de la lutte.
Technicien de la lutte boobu nag la ñuy bëgg a.
Et par
Est-ce que vous êtes des techniciens de quoi? De la lutte, oui. Vous avez déjà lutté, bëri ngeen wala bëreegu leen, wala xam ngeen luy kott, xam ngeen luy caxabal.
Xam naa
Waaw.
Xam ngeen tout astuce am ci lamb yëpp.
Ñu bari biñ ko déggee loolu la ñu yaakaaroon.
Loolu la ñu
Mais leeral na ko, mooy ñi yor xarala yi. Photographe ku mel ni jatu yor caméra am wala saway noonu, ñooñu lañ ci boole. Waaye dama liir ne communicateur traditionnel yi bokkuñu ci. Lu tax boolewu leen ci communicateur traditionnel yi?
Dañooy technicien de la lutte.
Ay technicien la lañ.
Waaw, lu tax boolewu leen ci?
Mais ci ban côté? Xam nga déjà ñoom am nañ seen association. Kenn exclure leen, sauf que dinañ soxla seen expertise.
Man mi bokkul foofu nag, foo leen ma dugal?
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Ñoom.
Waaw, non, man mi bokkul ci communicateur traditionnel yi. Xam nga man maay seen tampon. Waaw, man foo ma dugal, foo leen may dugal? Man da ngeen may dugal ci presse bi, da ngeen may dugal ci, parce que ñoom dañu ne communicateur traditionnel yi bokkuñu ci. Sauf parce que lire naa benn article. Moom loolu doon naa leen ci xaar quand même. Waaw.
Léegi
juste. Waaw.
Dañ ne traditionnel. Traditionnel. Lamb c'est traditionnel. Kon nag traditionnel na nga ci mën bañ a bokk ci li nga xam ne pour ñoom la.
Xam nga appellation association bi. Ñu ne association des journalistes et des techniciens de la lutte.
Waaw.
Dafa ëmb CNG. Ëmb Ngagne Diagne, ëmb Moustapha Gueye, ëmb ñëpp.
Waaw.
Moom mënta muusa ko mucc wax ba génn ci.
Kan la?
Yow Ngagne Diagne mii.
Ah mais attends, man xam nga.
Te Li waral ñu ne Ngagne Diagne sax mu ngi ci.
boolewu leen ma ci. Ma rappelé la
Tey jii Ngagne Diagne yow yaa ñu recevoir tey jii.
Ma rappelé la benn affaire. Iba, kañ laa leen yàgg wax ne def leen association? 2004 laa leen ko waxoon. Ne leen dajaloo leen ngeen def association. Ñu dugal ci sunu loxo. Parce que làmb ji day jëm foo xam ne boo demul benn say, da ngay am problème. Ah, lutteurs yi ñoom Moustapha Guèye benn say la ñu def. Ñoom pré doyen Moussa Dia benn say la ñu def. Xam nañ ne làmb mbooloo koy doxal. Alioune Sarr équipe la yor. Lutteur en activité yi def nañu say. Attention, mo 2004 laa leen ko waxoon. Bon, ñuy traîner, ñuy traîner ba vraiment yéen ma leen di féliciter. Parce que tamit bi ngeen ñëwee da ngeen ko accéléré. Mais ci biir loolu lan mooy seen objectif? Ñan ngeen war a dajal, ñan ngeen war a waxtaanal ba xam ne seen association bi dina indil njëriñ làmb?
Merci encore une fois Ngagne. Ba ñu jógee di sos association bi, nee naa la ay coono yu ñu doon jànkoonteel ci maanaam mën a def suñu liggéey.
Waaw, yooyu jàll na déjà.
Tey jii bu ma xëyee nekk ci làmb ji, am lu ma fa fekk, du sama directeur de publication mooy ñëw ni ma kaay ma génne la ci.
Waaw.
Sama mbokk yi nga xam ne man ak ñoom ñoo nekk di fa liggéeyandoo, ñoom ñoo njëkk a taxaw. Juste ma raconté la benn histoire buñ fa am.
Xam nga journalistes yi fi ñuy toog ci kaw, ñoom journalistes yi rek ñoo fa war a toog. Benn jour, xaw ma par quelle alchimie la benn nit ku nga xam ne mën naa ne corps étranger la, dugg ci biir déjà toog fa, après di tux. Ñun entre ñun dañuy toog waxtaane lépp. Boo bëggee tux da ngay wàcc ci biti nga tux, parce que am na ñoo xam ne bëgguñu ko.
Règlement bi foofu loolu la laaj.
Mais ba mu fa toogee déjà, ñu ngi naan ko fii journaliste yi fa war a toog, dégg ko, mu teg ci di tux. Asi Gay wérul, jug ni ko grand yaa ngi may xër kese, mu jóg dal ci kawam.
Ok.
Instant boobu noonu su fekk journaliste yi nekkuñu foon mën a taxaw comme Asi Gay tamit jigéen la. Bu boobaa leneen mën na cee xew.
dina ko Dina ko sonal.
Yooyu problème lañ bëgg mu jóg ci làmb ji, maanaam ñu améliorer les conditions yi nga xam ne moom la journaliste yi di travailler au niveau de la lutte.
Ok.
En plus de cela am na beneen, moom mooy ñun suñu biir ñuy waxante dëgg, à ce que ñuy veiller au respect des règles d'éthique et déontologie. Moom mooy lan? Chaque jour da ngay wax ak guy gi téléphone wala nga koy interviewé, Mun la nang ma bindal li ma wax de.
Waaw, mu wax. Waaw.
Bindal ma li ma wax.
Waaw.
Wala bërki démb Elton, ñu jot ko mu naan man dinaa bàyyi làmb sax ndax journaliste yi li ñuy teg sama der bi.
Ok.
Wala Gaston Mbengue toog nii wax ba ci daan la waaye sax est-ce que journaliste nga yow, li ngay wax nii du jëfi journaliste. Juste nag ñu rappeler journaliste yi que ni ñun dafa am ay sart yoo xam ni moom lañ jàngee suñu métier. Te dañ koo war di fàttali ko fu ñu toll ci métier moomu ñuy def.
Di ngeen bëgg daal lépp lu obstacle ngeen dem affronter ko, ñooñu xam ne lii moo leen tax a jóg. Ku ne xam seen rôle, seen toogaay ci làmb ak ni ngeen war a toogee ci làmb. Da ngeen bëgg daal ñëw affaire bi leer. Waaw.
Mu am beneen mooy ñun làmb ji ay mbër ñoo ci nekk. Li ma doon wax Tafa Gueye léegi nii, ñun dañuy bind. Peut-être ñoom jatu dinañ wane image yi, mais ñun ñi nga xam dañuy bind. Am ku mel ni Ngagne Diagne ku toog ci plateau bi mën a décrypter daal ni kat kii jël bii lañ ko daan. Daal ni xattar bi wala benn technique boo xam ne am na ci làmb ji. Man mii soo ma laajee, ah dama modestement laay wax. Sama njàng ak fi mu toll yëpp, soo ma nee lan mooy xattar bi mënuma koo wax. Je suis obligé su may bind sama article ma dem daan ni daf koo xattar bi. Le lutteur a procédé wala a utilisé la technique du xattar bi.
Xattar bi, waaw.
Ñu ni nañ leen toog ñun suñu biir, organiser ay séminaire, woo ay techniciens yu mel ni ñoom Tafa Gueye, ñoo xam dañuy mel ni ñoom Alaaji Papa Dieng, ñu mel ni ñoom Ngañ mi, ñu ñëw daan ni ñu kat xattar bi lii la, wax ñu procédé technique bi yëpp ba pare. Suñu paree ñu woo ñu nga xam ni jàng nañu.
Très bien.
Ku mel ni ay ñoom professeur Samb bu nekk université. Su ko jaree ñu woo sax ba Iba Der Thiam. Ñooñu seen xam-xam ci surtout wolof bi mën nañ ñu ni fii la origine kii bi jógee, ñu xam technique bi. Bu boobaa bu ñuy bind ak ni ñu bëggee jàllale làmb ji ba mu dépassé fii mu toll nii, ñun ñu mën ko bind. Loolu mooy suñu contribution bi nga xam ne moom lañ bëgg a indi, parce que aussi dañ ni dañoo bëgg a jaay suñu sport national.
Très bien.
Bëggatuñu mu nekk national, mu nekk international.
Très bien. Cheikh Anta, vraiment merci. Loolu boo leen ko defee lu bari dina dañ ci làmb ji ci werante. Ndax làmb ñaar la, loo fekke ak lu ñu la nettali. Làmb kenn du ko inventé. Moo tax ñi bëgg inventé làmb toujours ñu ngi am problème. Gis nga boo nekk journaliste bëgg ñëw inventé làmb, toujours ñu mbamba la, da ngay am problème. Làmb ñaar la rek, da nga koy fekke mbaa ñu nettali la ko. Histoire la, da nga koy fekke mbaa ñu nettali la ko. Loolu boo leen ci tënkoo comme ni nga waxee, ah vraiment di ngeen dem bay bind loo xam ne ku ko lire à travers le monde ci net beeg tout dinañ xam ne lii ñuy wax ak lii ñuy def lu am solo la. Kon di la gërëm di la sant. Xam naa ci kanam tuuti dinaa dalal sa président. Kon dañuy dem rek ci conférence de presse su président Alioune Sarr bi nga xam ne defoon na ko ci siège CNG bi, ñu déglu ko dellu soit.
Ci bindkat yi koo xam ne dafa am fuñ ko tegoon, muy Cheikh Yérim Seck. Ñu xamoon ko Jeune Afrique, doon ko gis ci média bi, yaakaaroon ne nit ku am pas-pas la, nit ku dëggu la. Mais depuis àjjuma ñun waa comité de fañ ko tegoon wàcce nañ ko fa. Te lii ma leen di wax dama ko wax ci suba, parce que Yàlla def na ñu jokkoo ci suba, mu won ñu it bañ jokkoo que ay nit ñu bokk ci milieu làmb bi ñoo ko juumloo. Ma won ko nag ne ko yaakaaroon naa ne xereñam paase na ñu ne la wuub nga ne sàcc baa góor. Donc mu am kayit bu mu bind, kayit gi nag ca bopp ba ba ca geen ga dara taxawu ci.
Millions yi muy wax ne fédération internationale daf ñu koy jox, amul dara lu ciy dëgg. Fédération internationale, liñ séq ak ñoom mooy centre Fila bu Thiès. Weer bu dee, waa SNEPS dañuy def seen facture, médecin bi def facture am, infirmier bi def facture am, masseur bi def facture am, coordinateur ñi am ak bind, ñu yónnee ko ba Suisse. Pour vous dire, xaalis bi sax nekkul Sénégal. Suñ comme ni ñu koy wax, su fekkoon ne xaalis bi ñu intéressé, kon dañuy wax ne duñ jël centre bi te duñ jël xaalis bi. Ñu yónnee ñu xaalis ba na mu toll, ñu séddalewaat ko ñi ko moom. Chèque yaa ngi fi, lu leer nañ la. Xale mbër ya fa nekk, pour bañ a laal seen xaalis, ku nekk dafa am carte bancaire. Su weer dee, da ngay dem ci banque bi dugal, jot sa xaalis, du jaar sax ci suñu loxo. Confejes mu ngi fii rue Parchal. Ne nañ at bu jot ñu jox ñu 150 million. Ay kàcc neen la. Sunu làmb ji nag, li genn ñenn ñi bëgg wuub sàccee, ñu ne fëx daw, ñu foog ne ñun ay sàcc lañ. Fañ ñu yare du ñu daw, fañ ñu yare. Comme dit notre nation, on nous tue mais on ne nous déshonore pas. Amuñ maam yu daw, dañ leen rey ci xare wala ñu def li ñu war a def, mais xupp taxul ñu jóge fi ñu jóge. Ñi yaakaar nag ne su wax ji taree ci biir média yi ñu daw, nañu yokk wax ji, du tax ñu jóge fi ñu jóge. Tant que ministère des Sports mu ngi ñuy wóolu, tant que ministère des Sports mu ngi wax ak ñun loo xam ne dëppoo na ak ñun niñ gisee suñ doxalin ak ci lu ñu mën a dénk, na leen wóor ne compagnonnage boobu dina continuer. Bés boo parti benn nag ci ñun ñaar gisatul boppam ci biir, na leen wóor ne soxlawuñ 48 heures pour joxe lenge yi, dellu ca lañ nekkoon, continuer ca lañ nekkoon. Olof yi dañuy wax ne alxuraan xejul ci boppi xaj, rawatina kuti. Ñu xëy ne la yowa rek nga foog ne yaa moom réew mi, njuumte mënul paase foofu. Nomination dafa war a tiital nit, nit ku normal. Suñ la dénkee dara, da nga war a tiit. Mais rek commencé karawaatu média yi ñëw ngay wax lu la neex. Dama ne na xale yi dellu jàngiwaat, te nag ci réew mi lañ dëkk de. Am nay maam yoo xam ne suñ yeew woon tey, am na ñoo xam ne dañuy yeew ña wax wax ja, duma leen duma yu metti balaa ñuy seet leneen lu ñu war a def. Nañu góor góorlu, jéem a jub. Ci réew mi lañ dëkk, fi lañ màgge, te Yàlla mayoon fi luñ doonoon démb, te Yàlla boole ñu ci ba tey. Nañ def attention, wax ju ñaaw am na fu mu dëkk. Buñ waxloo nit ñi, buñ waxloo nit ñi. Ñiy séddoo xaalis bi, xam nañ leen ci làmb ji. Foofu laa yem nag. Suñ bëggee ma continuer, ma continuer. Xama ne ñi ñuy jox xaalis, balaa ñuy yegg fañ ko waroon a yóbbu séddoo ko, xam nañ leen. Foofu laa yem.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi. Ginnaaw bi ñu dégloo président Alioune Sarr ci intervention boobu def na ko jàkkaarloog presse bi, je pense que liñ ci mën a jàpp mooy bu njëkk bi ci li nga xam ne mooy article bi nga xam ne sunu confrère Cheikh Yérim Seck def na ko, nee na waxtaan nañu, gis nañu nangam ci affaire xaalis la woon. Gis naa ne tamit làmb ji boobu ba léegi làmb coow la. Pourtant boobu ak léegi ñi ngi coowandoo militaire en activité yi, ñi ngi coow ak ñoom. Mais bi article boobu génnee, def naa ci la def conférence de presse. Peut-être ci la sërxalaale li mu war a wax ak li muy dégg ci làmb. Iba, yow tey da ngeen fi ñëw ci li nga xam ne mooy association bi ngeen créé, nga nekk président bi d'abord, waaye tamit ma soxla la ci li nga xam ne mooy xew-xewu làmb, ndax yàgg nga ci bind depuis lors, yaa ngi ci bëgg a yàgg la léegi, nekk journal Sunu Làmb, article bu ne bind nga ko ci làmb. Ci ginnaaw association boobu li nga ciy sërxal, ñu ñëw ci conférence de presse bi ak jàngat bi.
Waaw, tout d'abord damay nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu téléspectateur TFM yi nga xam ne tey à travers le monde ñu ngi seetaan émission bi nga xam ne Roofoo la, mi nga xam ne ñëpp a ko bëgg. Di saluer sama père muy Am Moussa Dia, di saluer le tigre de Fass, l'ancien tigre de Fass. Donc mooy wax ne tey bés bu rëy la si ñun, parce que tey sunu association bi AJTL, tey mooy sunu première sortie. Ñu ñëw Roofoo defee ko fi. Te yaakaar naa li fi Seex Anta wax yëpp, ku mu doyul woon tey war na la doy. Peut-être li may ajouter rek mooy si wàllu ANPS.
Waaw.
Ñoom, ñun waa ANPS, ñoom ñooy suñu njiit, ñooy suñu lépp. Ñun ñoo ngi Ñoo coiffé ci kaw, ñun ñoo ngi seen ginnaaw.
coiffé ci kaw.
Lu ñu wax loolu la, lu ñu def loolu pay mi, ñoo ngi seen ginnaaw. Ñun ñoo ngi bootu si ginnaaw CNG, ñu ngi bootu si ñëpp.